Vulgarité dafa rey art. Vulgarité dafa rey art. Bañu ñu sax nit ku reeloo nit ñi parce que l'islam maye na ko, mais à une condition, mu jël rekk 10%. Istijmaamu nafs bi cheyin min al batil. Kooku imaam Abu Darda moo xare ba ñu may ko l'islam bi. L'islam may na la nga foye wax ba ñëpp ree, mais bu mu ëpp 10%. Inni la astajimu nafsi bi cheyin min al batil li yakuna aqwalaha ala al xaq. Yonent bi sax daan na tooñ nit ñëpp ree, waaye tooñam dafa tax nit ñëpp dof, parce que benn njaboot romb na ko, mu ni ko yaa saaxibal udunayn, yow boroom ñaari nopp yi. Tax semaine ba kenn tudd ci sa doom, ku sa doom romb rek nga ni ko yaa saaxibal udunayn, yow boroom ñaari nopp yi. Wante l'islam maye na ko, mais mu bañ a ëpp, mu bañ a ëpp. Kooku bu ñu ko dee askanale ci Blaise Pascal, c'est que dañu xamul ni ba ko imam Abu Darda ñaanee ba ñu may ko ko pour l'islam, kenn xamul kañ la woon, kenn xamul kañ la woon. Dëgg la nag, tubaab yi ñoo jàngal sunu doom yi. Waaw, li ñu xam ci Blaise Pascal duñ ko mën a xam ci Abu Darda, ça il faut le dire. Maa ngi am sama benn sët bu nekk ci daayira bi, keroog dafa ñëw waxal ma benn artiste bu nekk États-Unis, tante ya moo am ak bàjjen yi yëpp wax na ma ko. Ma ne ko waaw, noppi nga? Mu ne waaw. Ma ne ko wax ma sa bàjjen yi ca Ndar. Ma ne ko wax ma nag sa bàjjen ya ca Ndar yëpp ak sa tante yi. Mu ne yaa ci di ma xool. Ma ne ko lii nag àdduna bu tukki la. Waaw, ba tax na yooyu mi ngi fi. Dëgg la, dafa wax ni il arrive qu'une parfaite plaisanterie soit un peu un raisonnement fort. Loolu dafa am, mais na nekk parfaite plaisanterie. Yoon la, yoon la, soo ko jàngul doo ko mën. Waaw, parce que itam ci domaine aar ak yi ci aju yëpp, boo ko dee seet lu ci ñaaw amul, wante luñ ci ñaawal moo am. Waaw, luñ ci ñaawal moo am. Ba tax na da ngay nekk en contact avec tous les créateurs, di leen naw, di leen naw. Xëy na am na ñoo xam ni sax dañoo wax ni daganul, mais itam bu ñu la tere, waaw, bu ñu la tere, parce que ñoom it ñu nga ca leneen te yow doo leen tere, mais ñoom itam bu ñu la tere. Waaye lu nekk su vulgarité duggee rek, mara day tali, dafa dal di jur yàqu-yàqu.